Gën a fës, waa M2D joxoñ nguur gi ci fitna yi fi woon te ay nit ñàkk ci seen bakkan. Sàkku nañ tam yoon bàyyi nit ñi ñu jàpp yëpp te ñu nekk ba léegi ci kaso yi. Liggéeykat yi hôpital Ndar di ñaxtu ngir nguur gi saafara seen tawat, bokk na ci seen wàllum payoor ak prime, wante tam ñàkkum matériel ca l'hôpital boobu. Directeur bi indi tontu ci mbir moomu. Njiitu réew mi ñu koy xaar ca Ndoukoumane gannaaw suba samedi. Président Macky Sall war fa am tukkib nemmeeku, wante waa opposition ba ñoom nekk ca Kaffrine gis na loolu yëpp ay naxaate la, ndaxte tey jii la jafe-jafe gën a tar foofule ca diwaanu Kaffrine. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ci ay faram. Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak mbirum coowal suuf la am ca Dugar. Pënd bi nag wureegul ba léegi. Am na kenn koo xam te ne soxna la, bokk ci ñi jiite kuréel gi xeex foofa ca Dugar. Nee na nag ay nit dañ koy menacé, ne nag su deful ndànk dañ koy tëj kaso. Waaye moom moomu di Diop Ndour nee na loolu du ko teree nelaw. Tey ji la gën a takku, gën a dogu ci xeex bi nga xam te ne ñu ngi koy xeex ngir jot seen suuf, ñoom ñooñu di waa Dugar. Ñu déglu ko moom Diop Ndour ci micro Abdou Diouf Diagne.
Gouverneur moom wax nañu ci aqulaay taalaam ne moom titre foncier bi nga xam ne nii joxe nañ ko ba pare mënu ci dara, te tamit moom mënul wañ loxo pick pour mu arrêter travaux yi. Loolu nag, comme moom am na jubu wax ñu li nga xam ne la mën ak li mu mënul, baax na. Ñun comme ñun ci dëkk bi la ñu nekk aussi, vraiment ñu nekk ay Sénégalais comme ñoom, am yaakaar ci ñoom, dinañ doxal la ñu war a doxal. Ndax yaakaar naa ne arrêt des travaux bu ko sous préfet mën a def, préfet mën koo def, mas sama gouverneur. Xëy na nag kii di pick-up moom moo am doole goo xam ne nii moo tax kenn du def arrêt des travaux, te doole googu yaakaar naa ne moom la ñuy dund fu mu nekk nii. Mais nag comme li ñu doon wax rek ak la population, le combat continue. Waaw, du ñu deltu ginnaaw. Lañ daan xeex démb ak bërki démb ngir mën a population Dougar delluwaat ci seen ay suuf, duñu teggi tànk bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Xam naa ne am na ay quelques menaces yoo xam ne nii jot nañ ko ba ci démb ci réunion bi, maanaam jàpp, maanaam jëmale ko ci man, caabi féete ma ginnaaw daal ci gàttal. Waaye dafa nekk loo xam ne tiituñ ko. Bu dee mooy comme menaces yooyu moom mooy tontu gi rek, mais valise bi pare na, donc amul ci benn tiitaange. Heure bu ñu paree rek ñun pare nañ, amul benn problème. Te yaakaar naa ne fi ma dëkk nëbbatuwul, fi sama bureau itam nekk nëbbatuwuma, laqatuwuma. Nee na dañ maa soxla, dañ ma bëgg a jàpp, nañ ñëw, maa ngi toog di leen xaar.
Maa ngi toog di leen xaar di kàddu yi Diop Ndour, bokk ci kuréel ñi gi ëmb ñu dëkk ca Dugar. Ñoom nag ñuy xeex ngi jot seen suuf gannaaw coow li dox seen diggante ak société bi di Pikoko. Wax ci fitna yi fi amoon ci Sénégal weeru février ak weeru mars bi ñu génn, ay doomu aadama ñàkkuñ seen bakken. Nee nañ toll nañ ci 13 bu sukkandikoo ci M2D. 600 nit ñoo ci lay gaañu gaañu. Ñoom waa MD neen luy njiik Macky Sall ak nguuram ñoo njàkk ci mbir yooyu. Nee neen sax mbir mi duñ ko bàyyi noonu, dañ ko fas yéene yóbbu ci kanamu yoon ci biir justice su CEDEAO, waaye itam te bitim réew, CPI ak yeneen. Ci geneen wàllu, sàkk nañ ñu bàyyi ñi nga xam te ne dañ leen a jàpp ci fitna yooyu fi amoon. Dañuy déglu docteur Cheikh Tidiane Dièye jiite M2D ci micro Jomawoon.
Responsable bi mooy ki nga xam ni jàpp nga opposant ne du fi nekkee opposant.
Kon Macky Sall ak ñu mu àndal.
Absolument. Mooy nga ni jàpp naa opposant ne du fi nekk opposant, jàpp naa ni opposant bi dinaa ko tuumaal, dinaa ko taqal, dinaa ko jàpp, dinaa ko tëj ci kaso bi, droit mi yépp dinaa ko salfaañe. Suñu constitution ak déclaration universelle des droits de l'homme moo ni bu ñu la tuumaalee, tant que defuñu enquête ba mu wóor, firnde yu wér ni yow la, kenn du jàpp ni yow yaa ko def. Mooy présomption d'innocence. Nangu luñu ko, dañu ko ni yow il faut que ñu jàpp la, ñu def lépp pour def ko mandat de dépôt. Sénégalais yi jóg bañ loolu. Ki sooke loolu, ki ko sabab, ñi ko togg, ñi ko xalaat, ñi ko indi ba mu yegg foofu, ñooñu ñooy ñi responsable lii xew. Moo tax ñu ni leen bataaxal bi ñu génnee, téere bi dinañ ko yóbbu jébbal ko fépp ci àddina bi. Ambassade yi fii ci Sénégal yëpp dinañ leen ko jox, dinañ ko jox organisation droit de l'homme yi ci àddina bi yëpp. Waaye Cour pénale internationale mooy layoo ëttu layookaay bi ci àddina bi gën cee kowe, nga xam ne ku def ñaawteef sa réew ba pare am fa doole joo xam ne kenn attewu la fa, boobu ëttu attekaay moom dana la atte.
Mais bu ngeen fa eggee, tuuru kan ngeen fa yóbbu?
État du Sénégal ak ñëpp ñu mu mën a doon, képp ku ci mën a dugg. Ñoom tribunal pénal international xam nañu ñoom fu ñuy jaar. Xam nga bi mbir mi amee, ñun tudduñu sax kenn, dañu ni ñaawteef yi mënuñu ko bàyyi mu naax saay.
Ana xale yooyu doon manifester te ñu téye woon, est-ce que ñoom ñëpp bàyyi nañ leen fi mu ne nii?
Waaw, suñu li xibaar yi ñu mujj am, am na ci juróom-ñett yoo xam ne ñoo ngi des ci kaso yi. Am na ci ñeent yu nekk boor Diourbel, am na ñeent yu nekk Casamance. Ñu bëgg nag itam ñu libérer leen, parce que nag jaadootul ñu téye leen ci kaso bi.
Mu nekkoon Cheikh Tidiane Dièye, docteur Cheikh Tidiane Dièye doonoon bi ganuk RFM soir. Ñoom waa M2D démb doon amala jono ak taskatu xibaar yi. Wax ci ngan gi nga xam te ne président Macky Sall war na ko amal di tournée économique boo xam te ni samedi lay doon ba altine ci diwaanu Kaffrine, Tamba ak Kédougou. Mu koy tàmbalee nag Kaffrine gannaaw suba samedi. Foofu nag ca Kaffrine, ñi nga xam te ne ñooy bokk ci opposition bi nee na loolu yëpp ay tuur lëndëm na, ndaxte diwaanu kaw diwaanu Fatick mi ngi jànkonteeg jafe-jafe yu tar, wàllum ñàkkum xëy ndaw ñi, waaye tamit wàllum jumtuwaay nag noonu tamit wàllum tali yu baax. Yooyu yëpp kon la ñuy xaar Macky Sall, waaye du ay tukki nemmee ko ak yeneen. Ndiogu Sow mooy ñaareelu njiit bu mouvement Gëm sa bopp mu nekk foofu lay ca Kaffrine. Ñu déglu ko ci micro Man Ndiaye.
Donc force vive Kaffrine yuy regroupé parti opposition di Gëm sa bopp, PASTEF, Grand Parti, PDS, Bokk Gis-Gis ak mouvement association de jeunes dañoo jugé inopportune visite président de la République fii ci Kaffrine. Amul njëriñ pour inaugurer hôpital boo xam ne pareegul, pour inaugurer 30 kilomètres mooy Kaffrine Nganda. Visite boobu amuluñu benn njëriñ parce que yàq xaalis la. Mënoon nañ yebal ministre mu ñëw. Lan lay def? Tournée politique la. Benno Tas Yaakaar lan lay def? Mooy yàq xaalis contribuable sénégalais, mooy ñun ñii suñu xaalis, mooy impôt ñuy fay. Moo tax yéen waa Kaffrine, ñu ngi leen di wax ngeen toog seen kër, bu leen dem si tertu ba, toog leen seen kër, voilà. Parce que Kaffrine amul dara. Kaffrine Maabo, président bëgg nañ ñu tali ko parce que ran-ran bu bon la. Kaffrine Ndioum Ngent, Koungheul Lour Escale, donc Kaffrine amul liggéey, donc bëgg nañ ñu utal leen liggéey. Kaffrine wanaa gongo. Kaffrine warul nekk foo xam ne président boo xam ne xamatoo foo jëm, fii ngay ñëw làqatu. Dañoo doy ci lambar lambar gi.
Mu nekkoon Ndiogu Sow di ñaareel njiit mouvement Gëm sa bopp foofa ca diwaanu Kaffrine, yoroon tam kaddu kuréel yi nga xam te ne ëmb ñu nekk ci opposition bi foofule ca diwaanu Kaffrine. 8 heures tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, waxtu wax ci ñaxtu ba am ci hôpital bu Ndar démb nag. Liggéeykat yi dañ daan ñaxtu, amal toogaanu ñaxtu. Kon li ñuy ñaawlu nag mooy ñàkkum jumtuwaay foofu la ci l'hôpital ba, waaye tamit li ñuy yéex a jot seen i payoor ak seen prime de motivation. Directeur ba nag lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, Mohamed Nabi Sila.
Liggéeykat yi nekk ci hôpital bu Ndar jot def sitting di ñaawlu condition yi nga xamee ni moom lañ ne di ci liggéeyee booba ak léegi. Ñu yokk ci sax jàmbat yu jàpp jëm ci yore ni hôpital bi lee.
Composante yi ko war a constituer yëpp, kenn kontaanu ci. Mooy liggéeykat yi fiy liggéey, muy fournisseurs yi nga xam ne dañuy utiliser seen matériel di ko joxe, ñooñu kontaanuñ, malade yi itam kontaanuñ. Donc loolu li ko waral rek mooy gestion boo xam ne baaxul. Fi ñu toll nii, yoreel na personnel bi lu ëpp ci 6 weer yoo xam ne ay prime lañ yoo xam ne dañ leen ko war a fay, fayu leen ko.
Moustapha Diop di responsable section SUTSAS yokk ci jàmbat yi, xam leen ni tey jii hôpital bi dafa doon lu ñu dëddu.
Donc li ñuy laaj rek mooy au niveau des services ñu jox leen jumtukaay yi ñuy liggéey. Boo demee laboratoire, boo waree def juróomi analyse, ñu ne la ñaar ñoo fi am, ñett amuñu fi. Léegi yow tu es obligé nga dem centre de santé wala infirmerie. Te contraire bi moo waroon am. Ñoom ñoo waroon di ñu référer ay malade, mais ñoom ñoo ñuy dépanner réactif. Ba ci ambulance bu ñuy am ambulance, centre de santé moo ñuy abal s'il y a un cas. Ça c'est inadmissible. Beneen bi mooy liggéeykat yi fi nekk duñu leen verser charge sociale. Boo demee retraite, duñ la fay sa dégagement, di nga toog un an kenn du la fay.
Liggéeykat yi lay fas yéene jël yeneen jéego ci ndoddu directeur, te it fas yéene wu ñu dakkal lu ni mel suñu indiwul saafara ci seen jafe-jafe. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Silla.
Mohamed Nabi Silla, kii di directeur bu hôpital Ndar daal di addu ci ñaxtu liggéeykat yooyu la. Moom Thierno Seydou Ndiaye ne naam jafe-jafe am na, waaye li ko waral mooy koppar yi néew yoo xam te ne l'hôpital dina ko am ci wàllum recette. Ñu déglu ko ci micro naam Mohamed Nabi Silla.
Mbir mi mooy dañu leen amel xaalis, ñu bëggit ñu fay leen ko, te jaadu na ñu fay leen ko. Bi leen hôpital amelee yàgg na. Yàlla may na ba daaw balaa Covid bi di ñëw presque bor boobu jeexoon na. Waaye bi Covid bi duggsee, xaalis gi daal di wàññeeku, charge yi daal di yokku. État bi dimbali nañu sax lu bëri, ndax su loon moom it dina gën a metti. Malheureusement ba léegi jotuñu dab recette yooyu nga xam ne moom la ñu war a am, alors que charge yi ñu ngi koy continuer exécuter. Déficit bi foofu dafay am problème ci trésorerie bi. Ñaar, charge salariale yi it dafa takku torop ci hôpital bi. Li ñuy fay salaire ak motivation ak yëpp, weer gu ci nekk dina dem ba sax yenn weer yi dafay tolloo ak xaalis yi nga xam ne moom la ñu jot. Ameel nañu travailleurs yi, waaye ameel nañu caisse sécurité sociale, ameel nañu IPRES, ameel nañu fournisseurs yi. Donc loolu yëpp mooy wane difficulté yoo xam ne hôpital bi mi ngi ci.
Mu nekkoon Thierno Seydou Ndiaye di directeur hôpital bu Ndar. Wax ci yeneen i ñaxtu, geneenuk ñaxtu di ñaxtu bu liggéeykat yi di boucher yi nekk ca Seras. Ñoom nag nee nañ jamono ji jafe-jafe te ni jànkonteel sa liggéey doxatul, tax sax nee nañ loolu moo waral njëgu yàpp yi daal di yokk jamono ji. Bëgg nañ nag ñu daal di leen di bàyyi xel. Toogaanu ñaxtu la ñu amaloon démb ci teewaayu Ndongo Ga.
Chevillard yi nekkee nag ci Sogas di dund nag jamono yu tar te métti fu mu toll nii. Ñu ne nag mbas mi ak njeexitalam moo waral nag lu ni mel. Daanaka at ak lu teg mi ngi nii nag, ñoom chevillard yi seen ku liggéey demeetul nag na mu daan demee.
Bassirou Niang, man maay njiitul regroupement des professionnels des abattoirs du Sénégal. Depuis daaw ba ñu ngi si ay jafe-jafe. Covid bi dal na suñu kaw. 10 heures lañ daan wàcc première vague bi, yàpp yi di yàqu fii, alal nit ñi di dem ba mu bari. Fi mu ne nii dañoo toog liggéeytul ndax dañu am ay jafe-jafe. Tey daanaka 11 heures abattage bi jeex.
Sogas bu njëkk ci ku ko xaman daal di uute nag ak Sogas bu tey. Chevillard ni fu mu toll nii nag lii di jur gi kenn mënu koo gis sax ba di ko teg loxo. Lu ni mel daal dee tax nag bu njëgu ndawal li daal dee gën a seer ci marché bi.
Daanañu abattre ba ay 3 heures wala ba 4 heures, léeg-léeg dañ daan dem ba 5 heures, dañuy léeg-léeg ay 500 bëf. Fi mu ne nii jamono yi moyenne bi daanaka ay 250 la woon, 275, 300, mais fi mu ne nii ay 100 la ñuy rey, 120, ay 80, ndax nag yi mënatuñ ko gis. Cher na, jafe na. Ñun daal loolu moo ñu naqari. Ñii ngi naan waa Mali dañoo grève, ñii ngi naan waa Fora ñoo joteeg waa Mali, amuñu si lu leer. En tout cas boo demee Fora li nga fay fekk si nag bërul. Boo wëree Sénégal marché yi nga daan dem doo fa fekk ay nag. Moo tax yàpp yu tey cher na, parce que ñun ay 2600, 2700 la nañ jaay, tey dañuy jaay ba presque 3500.
Ñu ne nag bu dee am na ku ñuy mere nanu jàpp ni nag nguur gi lay doon. Ñuy sàkku nag li aju nag ci financement yi ñuy jagleel ndaw ñi. Ñu ne ñoom dégg nañ ko te ñu ngi xaar nag seen wàll.
Solution bi ñu si bëgg mooy gouvernement bi jàppale ñu, defal xale yi ay formation, xeex clandestin bi, viande foraine ñu yemale ko Tëngéej, génn ay financement yi nga xam ne ñu ngi koy jox yeneen secteur yëpp, jox lu si bu ko defee xale mën a liggéey, ñu toogoon seen kër ma del si waat di liggéey. Dee rek bu mu si mënti doon daal.
Chevillard yu Sogas yi ni seen kilifa nag ci gouvernement bi dafa war a àddu ci gile mbir. Ñuy xaar nag jéego bu njëkk bu muy teg muy doon ay pexe ngir saafara seen jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkoonteel. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Askanu Gallo Ngoye nekk ca diwaanu Bambey di yëglu, ñoom nag nee nañ dañ leen fàtte ci programme bi jëm ci courant bi ci dëkk kaw yi. Nee nañ poto courant yi ñi nga foofu lay jaar ci dëkk ba, waaye taxul ñu am courant. Tax nag ñu joxañ ci maire ba, waaye maire ba moom nee na du tontu ci coow loolu. Babacar Diouf.
Dañoo gis benn xàjj ak seen bu nga xam ne dañ koo nemmeeku ne dañ koy def ci ni ñuy joxe courant yi ci dëkk dëkkaat yi nekk ci commune Ngoy. Loolu nag kiñ ci joxoñ baaraamu tuuma di maire bi.
Ci village u Gallo Ngoy ak Pey Ngoy yi nga xamante ne bi électrifié nañ leen ba pare, maire bi dafa tànn de manière volontaire et délibérée amoo bu sanc bu Kër Ngunu ak Ngewel Sànn, beddi leen ci programme boobu.
Maire socialiste boo xam ne nii askan wi nee nañ dafay xeex ki nga xamante ni moo toogal APR ci commune Ngoy.
Ñu jàpp ne loolu dara waralu ko lu dul militantisme politique ak favoritisme, ak tamit di xeex en même temps ki nga xamante ne bii moo fi toogal APR ak président de la République.
Sous-préfet Ngoy bi nga xam ne dénk nañ ko këyit gi nga xam ne ci lañ def seeni ñaxtu, nee na dina ko jox ki ko war a jot. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf daaneel ak maire bu Dakar Plateau Alioune Ndoye, moom tey jii di jano ak taskatu xibaar yi, nar a wax nag lu jëm ci wàllum yeesalaatu marché Sandaga. Coow am jamono ji diggante maire yi bu ville bu Dakar ak commune bu Dakar Plateau ci lu jëm ci defaraatuk marché boobu di marché Sandaga. Jano ak taskatu xibaar yi ci bu 11h jotee lay doon.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen.
Looy doore?
Wàllu beach soccer, maanaam footballu tefes gi, Sénégal nag qualifié na ci wàllu demi-finale gannaaw ba mu amee ndam démb 3-1 ci diggante mag ñi di waa Tanzanie. Ci googu lay jongante nag, ca gën a ràññeeku moo di Mamadou Sylla, jot naa dugal ñaari but. Jàppale ni nag match googu ñu ngi ko doon amal foofu la ca Saly, fa la ñuy daal di amalee Coupe d'Afrique bu beach soccer ci teewaayu kii di Youssouf Bodian di suñu ndaw bu ñu yebal foofu la.
Tanzanie dafa bett ñëpp, daal di dugal bii bu njëkk bi bi match bi di commencé. Ci ginnaaw sa Mamadou Sylla daal di égaliser pour Sénégal. Défenseur Jaraaf bi sax ñaari but la dugal ci match bi. Beneen but Sénégal bi, Babacar Fall moo ko dugal. Gaynde yi dañoo ànd ak dal ci match bu tëju ci gis-gisu attaquant bi di Raoul Mendy.
Xam nga ñoom moom équipe la boo xamante ni bëgguñu woon déjà jël but yu bëri. Te dañ ñoo teel a dugal, moo tax après ñun ñu xaw a nekk en confiance. Mais comme ñun tamit mujjee nañ am dal teey def lu ñu jàngal comme suñu coach yi lu ñu ko digalee, nañu teey, patience, bouger bal bi lu bëri, xaar ba am benn faille, jéem ko exploiter. Tey loolu lañ xaw a def, xaw a leen a jiital rek, après jéem a gérer match bi ba mu jeex. Moo tax tey boo gisee tey match bi dafa xaw a métti si ñun sax.
Ni match bi demee liñ doon xaar la ci gis-gisu gardien bi nekk.
Tamit capitaine bi Alseni Ndiaye.
Am nañ expérience ci affaire bi, mën nañ commencer rek ñu marqué ñu, mais terewul li ñu war a def nañ ko def, bañ a yàkkamti. Donc tey loolu lañ def, marqué nañ ñu, yàkkamti ñu, donc ut nañ ko, ut nañ ko ba mu ñëw, après ñu remonté leen. Donc gérer match bi aussi quoi, parce que tey xamoon nañ ne match bu difficile la ñuy jouer, parce que ki nga xamante ne tey bu ñu ko gagné mu toog, donc tey day ñëw def lu mu am yëpp. Donc looloo taxoon tey match bi difficile, mais alhamdulilah ba gagné nañ. Donc li ñuy def mooy waajal suñu demi-finale incha Allah vendredi, ñaan Yàlla may ñun tam sedd guy.
Gaynde yu Sénégal dinañ noppalu jeudi bi laata ñuy jongante ak Maroc ci demi-finale bi àjjuma. Saly Portudal, Youssouf Bodian, RFM.
Gannaaw googule jongante, kii di Ngalla Sylla moom itamit di tàggat équipe bu Sénégal am na ay kàddu yu mu daal di yëkkati wax ci gile jongante, lu tax mu daal di metti laata nag gune yi di ko daal di lijjanti. Ñu déglu ko moom Ngalla Sylla ci micro Soda Thiam.
Waaw, di wax ginnaaw bi nu sante Yàlla, di julli si Seydina Mohamed, di wax ne rek dañuy jaajëfal xale yi, vraiment ay jàmbaar lañ, parce que li ñu bëggoon mooy tamit gagner. On a gagné avec la manière bien sûr, même si aujourd'hui les gens li ñu gën a bëgg sax mooy dugal ay bii yu bëree bëree bëri, mais match tey bi laaju ko woon parce que dafa laajoon xeex bu metti. Donc ñun doon nañ fexe daal ba ñu marqué ñu réagir. Donc loolu moo jàngat bi gën a am si équipe bi, parce que bi masuñu ko jiitu, tey ñu jiitu ko mu réagir noonu. Donc je pense que ni mu réagir noonu baax na vraiment. Donc am na lu ñu si jàngat. Laneen ni nag mooy équipe bi ñu doon joué aussi du bëgg ñu beex ñaari défaite. Donc vraiment ñoom gis nañ leen tey xeex lañ doon indi, ñun xeex bi doon nañ ko éviter nag le maximum possible, parce que xale yi boo xoolee seen xel li si gënoon nekk sax mooy si demi-finale, parce que xamoon nañ ne ñoom amoon nañ benn tànk bu ñu tegoon si demi-finale. Donc il fallait que ñuy jouer di bàyyi wàlla xel ba ñu jël ay carton bañ a gaañu, waaye saa yi bu ñu bëggee dugal rek réaction bi après dañ réservé wu daal. Loolu lañ gisoon si ñoom, te loolu aussi c'est de bonne guerre.
Demi-finale lii di CAN bu beach soccer danañ ko daal di amal incha Allah niki ëllëg. Sénégal diggam ak Maroc lay daal di doon. Geneen jongante gi diggante Mozambique lay daal di doon ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Ouganda. Ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue Europa. Niki démb nag lañ doon amal lii di final bi. Villarreal di équipe Espagne moom moo ci mujj al di am ndam ci diggante mag ñii di waa Manchester United gannaaw tir au but, 11 tirs au but à 10, maanaam joueurs yëpp tiré, maanaam 11 partants yi ñoom ñëpp tiré, 11 joueurs yi nga xam ñoom ñoo nekkoon kon bokk ci pelouse ñoom ñëpp tiré laata nag ñii di waa Angleterre di raté. Ka raté nag doomu Espagne la, moo di seen góol di David De Gea, moom moo mujj raté. Beneen góol ba di doomu Argentine dugal tiram mujj kon bokk permettre équipe am bi di Villarreal daal di kon bokk am ndam, jël mbir mi ci ñi nga xam te ni daal ñoo di waa Manchester United. Gannaaw nag lii di temps réglementaire ba jàpp prolongation, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Loolu nag di firndeel ki nga xam te ne moo di Unai Emery, moom mi di tàggat équipe bi nga xam te ne moom moo di Villarreal bi nag moo di ñeenteelu yoon muy daal di jël lii di trophée gu ni mel. Moom jot na ko jël ñetti yoon ànd seeg ñi di waa FC Séville di beneen équipe bu Espagne. Ni ki démb mu daal di kon bokk labali ak équipe bi nga xamante ni moom moo di ñii di Villarreal. Loolu nag di ndam bi nga xamante ni Villarreal gannaaw ba mu amee nag la mu jural AS Monaco moo di moom dina daal di jaar ci li nga xam ne moo di ay match barrage ngir mën a qualifier ci wàllu Ligue des champions. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci wàllu tàggat yaram ba tey ñeel lii di football moo di ci lu jëm ci li nga xam te ni daal moo di final Ligue des champions, dañ ko daal di amal incha Allah ni ki samedi gi diggante Chelsea lay daal di doon. Chelsea bi Edouard Mendy mi nga xam te ni moom itam dina daal di dellu si ci la jogante gannaaw gaañu gaañu bu ko tëraloon. N'Golo Kanté itam dana daal di dellu ci gi la jogante. Kon boog Chelsea samedi incha Allah diggante mag Manchester City lay daal di doon. Match googu di ngeen ko mën a suivre en direct ci rajo Futurs Médias. UEFA moom moo di kuréel bu yore wàllu football foofu la ci Europe. Ñoom nee nañu ëllëg dañ daal di kon bokk seq ak waxtaan ngir mën a xool waaw wala déet ndax dañu deltu ginnaaw ci li nga xamante ni ñu ko tuddee but à l'extérieur, ndax gis nañu ni règlement la bi nga xamante ni ñu ko tëral ci atum 1965 ak léegi, moo di bu équipe di amal déplacement ca biti réew, bu dugalee ab but chez son adversaire, maanaam but boobu day compter double. Loolu nag la ñu seetlu moo di la muy gàllankoor yenn ci ay équipe bëri na, ba tax na yëf yi ñu daal di sumb ak waxtaan gannaaw coow li nga xamante ne nemmeeku nañ ko. Ne nag ëllëg incha Allah danañu xool waaw wala déet UEFA dina daal di deltu ginnaaw ci googule but à l'extérieur mi nga xamante ne dañ koy faral di compter double. Kon boog Alaaji, lii moo fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste woykat bi di Idrissa Diop mu ngi màggal 50 at bi mu nekk ci scène musicale bi. Mu présenté ni ki démb taskatu xibaar yi clipam bu mujj bu mu dippee Golobaay, mu nar a bokk nag ci albumam bi nga xamante ne pare na ba noppi, fas yéene ko siiwal ci fan yi ñu dëgmal. Angelina Gomis teewe na xew-xew bi.
Bay nag mu ngi ñëwaat ci exploitation yi nga xamante ne gis nañ ko ci àdduna bi yépp. Idrissa Diop mooy ki ko wéy.
Ma way musiciens yi la yeewu leen, ñu ngi leen di nax, xippi leen, baabun yaa ngi nii toog, ndax golo bay baabun dunde yàgg na fi. Saa yu ñu màndee ñoom ci naxaate, ñun de màndi nañu ci xarale. Kon gu nekk mbooyo xaar ko ci taatu ndaali, mais saa yu maree naan day daw naan si léegi ndaali fees na, naxaatekat màndeeti na, potu ndaali nangu naa ko.
Secteur culture bi nag doxatul, looloo tax Idrissa Diop daal di génne bile wéy.
Artistes yu bari kontaan parce que ña fa nekk mooy ñi nga xam dañ leen di woo di leen jënd ak yooyu. Loolu mooy golo bay baabun dunde. Donc ñuy ñaax xale yi aussi ñu utiliser seen intelligence, seen xam-xam, ëllëg ñoo yore réew mi, ñu jàppale leen.
Ba tey suñu sukkandikoo ci moom, responsable boobule situation du kenn ku dul ministre bi ñu dénk wàllum culture ak communication.
Ministère de la culture nag, man de ci sama côté ak sama ñi ma nekkal, amaluñu benn njariñ, parce que culture di toog rek sa bureau, da ngay wax ak acteur culturel yi, wax ak ñoom. Donc Ablaye Diop ñu koy wax ne ko ñun boo ñu jariñu ci culture bi, Yàlla mi ngi ñuy suturaal de, mais dañ lay wax ne acteur culturel yépp kontaanuñu ci ngeen di doxale.
Woy bi nag di Golo Bay doon na occasion ngir Idrissa mu daal di delloo njukkal Thione Ballago Seck, ndax suñu sukkandikoo ci moom, Thione Ballago Seck moom mi nga xamante ne yëgoon na bile projet, rafetlu woon na kàddu woy bu baax a baax gannaaw ba ko Idrissa Diop daal di seetsee ci studio.
Daal di wutali diwaanu Sédhiou, centre culturel régional ba mu ngi fay dalal talaata ak léegi ab formation ci wàllu montage, waaye itam ci wàllu gestion projet yoo xamante ne ñu ngi koy jegleel ñi yëngu ci wàllu culture urbaine bi. Directrice des arts di Khoudia Diagne demoon na ca Sédhiou ngir kon daal di leen expliquer démarche ministère bi. Ci micro Max Click Company.
Ni ñu defee mooy waa Kolda dañu fekk ci waa Sédhiou, ñu daal di organiser atelier de formation bi en montage et gestion de projet pour gën a dollil acteurs yi ay compétences, ndax bu ñuy déposer ci seen i demande ci fonds de développement des cultures urbaines, ñu mën na am ay documents de projet yu mucc ay yuy tax fii waa Dakar di amee peut-être bu ñu déposé 10 am 5, ñoom tamit bu ñu déposé 10 mën a am 5 tamit, pour mën a améliorer document projet yi. Mais itam mu bañ a yem foofu rek. Appel yi xam ne nekk ci niveau Afrique day am ay fonds, niveau international day am fonds. Cabinet bi li mu leen di jox tey comme ay jumtukaay dina tax ba fonds bu amati fu mu mënti nekk ñu mën ca comme seen morom yi daal di déposer, ñoom tamit ñu mën a am ci fonds yooyu ñuy joxe.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amadou Hott muy wax bay bëgg a xottee ko moom la L'Observateur xëye page 4 ba 5 bu yéenekaay bi. Ministre économie, plan ak coopération internationale moo ko ngar daajo. Journal bi nañu lu jëm ci koom-koomu réewum Sénégal ci jamonoy mbas mi, taux de croissance économique bu réew mi, avion bu bees bi ñu ne moom la njiit réew mi jënd ba ci avion bu fi newoon di Pointe Sarène te ñu war koo jaay. Ministre économie di Amadou Hott wax na ci lépp. Leneen mu di ñaareelu phase bu PUDC. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne yéene ji ci njiit réew mi Macky Sall am moo di fexe ba courant bi yegg ci lu mat 2000 village fi ñu tollu tembe. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne lampadaire yi ñuy samp ci dëkku kaw yi, sampagum nañu lu mat 115 ci ay lampadaire. Lu leer la waa M2D di wër. M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie. Réew mi quotidien nee nañu wax nañu ne li xewoon ci réew mi ci weeru mars ba 13 bakkan rot ci, bi ñu xoolee mbir yi, càmbar ko biir ak biti, gis nañu ne Macky Sall mooy coupable bi, lu jiin njaaga mooy njaak. Le Quotidien bind na ñoom waa Mouvement pour la défense de la démocratie démb lañu gonte woon ab janook taskatu xabaar yi, doon siiwal seen mémorandum, mu di way ndareet gi ñu doon def jëme ko ci fitna ji amoon ci réew mi weeru mars. Li ñu wax moo di complot bu état bi nas la ba mu tëral ci réew mi 13 doomi aadama. L'Observateur ne ko dem nañu ñoom waa M2D bay wax ne gaa ñi dañoo jëfandikoo jigéen ngir sànk opposant bu leen xatal. Sud Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall, ministre de la défense, ministre intérieur ak ministre de la justice ñooy ñi waa M2D joxar bi baaraamu tuuma ci mbiri Ousmane Sonko yi. Ñaawlu nañu it li ñu jël Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, teg ko ci contrôle judiciaire ba munta doxi ay yitteem. Vox Populi nañu mémorandum bu 50 page ak juróom la ñu def di ca tuumaal Macky Sall ak waa këram ak takk der yi. Nee nañu mboolem koo xam ne sa loxo laale na ci yëf yi, danañu dem fu banqaasu yoon nekk ci àdduna bi ñu kalaame ji la fa, ba sax ci Cour pénal international danañu fa dem. Ñu dem ci journal La Turbine fekkaat fa leneen coow. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, li ñu doon wax naan Khalifa Sall nee na élection locale yi ñu jëm, lu jëm ci mairie bu Ndakaaru moom xippee xool la cay am, amul benn candidat bu muy tànn baa bu mu ci àndal di ko jàppale. Yéenekaay bi nee nañu meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall weddi na wax joojee ba mu set wecc. Ab communiqué la def di ko weddi ak di leeral ne mi ngi liggéey ci nu muy.
Muy taxawale ab coalition bu mag ci opposition bi ngir ñu demee ko ci élection locale yi. Waxi Khalifa Sall yooyee, journal L'Info li mu ci jàng moo di Khalifa bëgg gut a faatu ci wàllu politique. Politique ba tey ak journal Vox Populi mi xëy xamal ñu ne local yi déwén yi nar naa mitti te tar ca Daaru Muxti. Ubbil yéenekaay bi, kàddu yi Modou Diagne Fada yëkkati woon doon woote ak Benno ci Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Daaru Muxti ngir ñu àndandoo dem ci élection locale yi. Vox Populi nee nañu waxam jooje am na koo xam ne déglu ko sax, muy Omar Lo, ab opérateur économique la di rakk ci Thierno Lo. Nee na moom toppul ci ginnaaw kenn, candidat lay doon ca maire bu Daaru Muxti, ndax bu seetaane maire yi ba ca loxoy opposition ba lay mujj, Macky Sall da koy ñàkk. Dañoo doyal sëkk ci ñett ñi nekk ca Daaru Muxti di yaata yumbe bu yàgg ba léegi, mu di Modou Diagne Fada, di Thierno Lo ak Ibrahima Sall. Mu ne ñoom responsable yooyee li ñuy bari bari yépp dañuy jariñoo Daaru Muxti, waaye jariñuñ ko dara. Mbira ngi muy génnee njariñ lu bari te ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Source A xëy na di ko waxtaane, mu di ñi am ay parti politique ci réew mi yor seen ay récépissé di ko luye ci jamonoy élection locale yi. Journal bi nañu 2014 ci la ñu nemmeekoon xew di, waaye bu ñu moytuwul dafa nar a gën a takarnaase ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci mbiru Pape Diakha bi di menuisier bi benn xaritam doon foowe fetaluk jàmbur ba fetal ko ca mu faatu, coow li mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Enquête dina kay nañu enquête ba ñu cay def wane ne borom fital gi amuloon autorisation yore ngànnaay. L'Observateur ne ko wax ji du loolee rek, ne borom arme bi wax na enquêteur yi ne ci benn xaritam bu nekk bitim réew ci la jële fital gi. Li tax mu wutuk fetal moo di moom agent guichetier la ca poste, dafay faral di yore xaalis bu bari. Li indi musiba mi nag nee na moo di keroog bi mu jugee aéroport ci la armé woon fital gi, ñibbi si fàtte koo désarmé.